Ci war a taxaw. Nga jël yeneen dossier, Mansour Faye par exemple, dañ ko inculpé haute cour de justice, mandat de dépôt ko ba léegi mënuñu, ay avocat mënuñu jot ordonnance d'inculpation bi ak la motivation pour mën ko attaquer même en justice. Depuis combien de mois mi ngi ci kaso bi? Mënuñu ko entendre au fond. Pourquoi mënuñu entendre nit ñi, xool ba xam li leen di jëñ wér na am wérul? Bu wéree, bu juge bi ne wér na, juge d'instruction yi ñu yóbbu leen, ñu atte leen, tribunal dogal li muy dogal. Bu ñu waree ñibbi, ñu ñibbi seen kër. Bu ñu waree des ci kaso bi, des ci kaso bi. Pourquoi nga téye nit ñi, dugal leen ci kaso bi, fàtte seen dossier? Moo dal Khadim Ba.
Khadim Ba looy.
Moo dal Khadim Ba.
Locafrique.
Procédure yi dul jeex, nga téye nit ki mu nekk ci kaso bi, te fekk nga xam ne am na garant de représentation. Ku investir ay milliards cim réew, am fa ay centaines d'emplois, dëkk fa, sa njaboot dëkk fa, mënoo dem fenn. Principe bi mooy dañ la war a bàyyi nga ñibbi sa kër. Continuer doxal say entreprise. Boo war dee wuy ji, waxtu sàngam nga wuy ji. Buñ la dee def bracelet électronique, def la bracelet électronique. Buñ la dee def leneen ak leneen, ñu def la ko.
Il y a d'autres alternatives.
Mais yooyu dafa ñooñantal nit ñi. Bëgg leen a toroxal moo tax ñuy def yu mel noonu. Te gis nga lu tax ma koy wax? Xam nga tey ñi may wax ni ay Khadim Ba, musuma gisante moom, musuñoo toog. Ah, mais principe bi lay wax.
Mais absolument.
Ah, ak leneen ak leneen. Ah, Mansour Faye, musuñoo toog jataay lu dul xëy na mën naa ne tey laa mas a toog moom jataay, ñu waxtaan. Ah, tey jii laa mas a toog moom jataay waxtaan. Mais y a des choses yoo xam ne dafa xel daf ko nanguwul. Xel daf ko nanguwul. Gis nga Karim Wade, biñ ko fi arrêté cour de répression de l'enrichissement illicite, boobu Macky Sall moo nekk ci nguur gi. Amul lu ma ci waxul ni leen li ngeen di def c'est illégal. Défendre ko, bind ko, am ñu ma ci mere.
La constance.
Am na ñu ma ci mere.
C'est sur le principe que vous intervenez en fait, oui.
Man leen amul ñu ma ci merewul, amul luñ ci waxul woon. Ma ñu demee ba xam ni que la ma leen wax dëgg la, mujj nañu bàyyi Karim Wade te dañu mujj dindi CREI yi. Tey li ñu bañal Farba Ngom bi mooy war a génn dem kaso ji, mais am na fi jamonoy Macky Sall bi boobu Bourgi ñu toog ni xaw ma feebaroon na, xaw ma feebarul, jàppoon nañu feebar na, mais bañ ko évacuation sanitaire am taxawee, bari na Sénégalais yu contrôle loolu. Bari na ñu nekkoon ci nguur gi contre loolu. Defe naa ne que ña jëloon engagement wala taxaw ci xar ci seen tànk tubéy ba bi boo génn réew mi, man ci laa bokk.
Ci nga bokk, oui.
Parce que jàpp naa ne ak yelleef doomu adama dañ ko war a respecter. Ki def nag def na, bu ko juge atte décision définitive ni condamné nañ ko, mu purger penam wala mu utiliser yeneen recours wala yeneen possibilités yi nga xam ne yoon may na ko.
Alors li dañuy gaawal ndax lu ñu dese bariwul. Alors il y a, yaa ngi doon wax léegi wàllu reddition des comptes ak ñu ci tudd lépp, c'est dans le cadre de la reddition des comptes, mais le juriste Amadou Ba bi bokk ci ñoom, il revient à la charge. Moom xam nga mooy joxe proposition yeeg yooyu noonu, waaye li ma jaaxal, li ci ëpp bu demee dañu koy da yoon da koy dàq. Mais bi mu mujj proposé, dafa ne wàllu reddition des comptes dafa war a egg ba ci nit ki bu faatoo sax ñu continuer di la toppee.
Waaw, mais xam nga loolu moo dul waxi nit. Parfois aussi boo yor nguur, da ngay ànd ak sam xel ak sa sago. Parce que nag aussi léeg-léeg di wax ci turu état dafa am lu mu dafa am gravité. Tey waa Commission des droits de l'homme des Nations unies, bu ñu déggee ni un vice-président de l'Assemblée nationale du Sénégal nee na dañu war a poursuivre pénalement ku dee, man réew la loolu dafa mas a am ci féodalité, jamonoy maamaat maamaat, loolu dafa mas a am. Ku dee kay dee nga, dañ la ñaanal Yàlla. Ku dee dee nga, mais loolu droit pénal daf ko nanguwul. C'est l'extinction des poursuites. Koy bu dikkee nga ne yow juriste nga, wala da nga ne démocrate nga, wala da ngay respecter droit de l'homme, nga bëgg a préconiser lu mel noonu. Li nga wax ni bu demee ñu bu demee ñu bu demee.
Dama gis ne, waaw, dama gis ne bëri na ci ay.
Maa la ni Bu demee dina daanuwaat.
proposé. Déedéet.
Loolu non, mais mënul nekk.
Mais kon daan yi dina bëri de.
Mënut a nekk, c'est-à-dire que dafa am la xam da ko war a génne sa gémmiñ. Da nga ko war a génne sa gémmiñ parce que la muy yàq ci réew mi ak darajey réew mi moo ëpp la sa wax jooju. Mais Sénégal, buñ ko masee xam ci àddina bi, du koom-koom, du alalam, du lenn. Lu dul démocratie, liberté, stabilité, image bi muy renvoyé.
Sa stabilité, la démocratie, C'est ça.
Image boobu nag, boo ko xajamalee ba kenn doylootul Sénégal, day indi problème. Moo tax ma bëgg gars yi léeg-léeg bu ñuy wax, ñuy seetaat wax ji, di ko segg, di ko seggal. Mais aussi kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci kaw, ñu bañ a topp yenn yi wax, yenn waxu dof yi, parce que yenn yi waxu dof laa ko mën tuddee.
Il faut qu'on arrête certaines choses.
Important. Très bien. Alors doyen, ñu ñëw nag ci sunu domaine ñun ñi, mbirum Sénégal ak presse privée bi nga xam ne dañ ko asphyxier, li ñu dund jamono ji. Maa ngi lay présenté ci njëlbéenu émission yi ne président Avenir Communication nga nekk itam kii jiite média. Sud bërki démb lañ ko doon ketal, TFM yuuxu, ñu ngi yuuxu, Walf bërki démb ñu ngi yuuxu, même bu dee dégg nañ lu ne. Tey télé yëpp booy xool ba ci ñun ñi, ñun ñu ngi ñu fayeeku salaire, mais ñu ngi naan moom nan lay def ba continuer di fay salaire, parce que affaire bi métti na trop. Naka nga jàngatee l'environnement des médias au Sénégal?
Gis nga, environnement des médias, ku la ko wax, ku la ko waxul, entreprise benn presse Sénégal mënut a demal boppam. Avant lii di xew, ku daan dox dañ la daan suqali, patron boobu moo daan wut ay moyens di ko ca def.
Tout à fait.
Pour kër ga taxaw.
Mais absolument.
Kooku moo fi mas a am. Tey nag bu ci dolli ko, état bi bëgg boole xeex patron ba, xeex entreprise bi, xeex secteur média yi, parce que dañ xeex secteur média la. Du leneen. Ba ñu fi jógee ba léegi, dafa mel dañoo defoon média yi noonu. Seen mesures yi njëkk a jël yépp contre les médias la. Muy lu jëm ci fiscalité, lu jëm ci aide à la presse, lu jëm ci bloquer facture presse bi, lu jëm ci refuser publicité bi, ak lépp dañ ko bañal presse bi. Kon ñoom bi ñuy ñëw dañu jàppoon presse bi ay noonu. Tey loolu lañ jëfee. Est-ce que presse bi seen noonu lañu? Tey ñoom bu ñu toogee fi, presse bi leen fi toogal. Tey bu ñu mënee toog, Bu ñu mënee toog, ñu leen di Ñu leen di dégg, presse bee tax ñu leen di dégg.
Contribuer nañu. Contribuer.
Kon defe naa ne aussi kon delloowuñ naar bi xorom sax bu ñu combattre presse bi. Tey nag situation toll na fa nga xam ne ni que réew mépp métti na, fépp ay métti. Xëy na gën naa métti ci presse bi. Il faut aussi que presse bi, chacun aussi interroge ses responsabilités.
C'est ça.
Parce que aussi presse bi, lu ci bari dal na leen ko, ñoo ko teg seen bopp.
Ah oui.
Ci xeexante bi seen biir.
Waaw.
Xeexante bi seen biir.
La presse est divisée aujourd'hui.
Jàpp ni que tey boo daaneelee seen TV dina tax nga jóg. Da ngay nax sa bopp.
Wallaay, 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 et c'est dommage.
C'est ça la vérité.
Oui.
Gis nga, tey dañ doon dem ba am na nga xam ne man mënu ma ko nangu et mënu ma ko accepter. Tey président de la République bu toogee mu nekk président de la République Bassirou Diomaye Faye, la première audience qu'il a accordée dans le secteur des médias, c'est à qui? Aux jeunes reporters.
Jeunes reporters.
Amul lu mu fa yekkul patron de presse.
Quand même.
Yaa ngi fàttaliku loolu?
Bien sûr.
Lu ma wax booba, ma ne jeune reporter, yéen a ngi dugg ci lii. Dugg ngeen lu ngeen xamul, ndax bu fekkee ñi dañoo néewal doole seen entreprise ba ngeen toog entreprise di tëj wala amatu leen salaire, dañoo leen dafay salaire, dañoo ñu leen jox liggéey.
Bu entreprise amatul jeune reporter rek dootul exister.
Loolu dafa xew.
Oui.
Nga gis fi ay kuréel, maa ngi dégg bëgg dem, wax naa ko ci beneen émission, ci beneen plateau temps yële si ginnaaw. Ñuy wax waxu Corée dëgg ma leen, mais lu am fa lu ñoom la nekkoon bras armé nguur gi.
Ah oui.
Jàpp ni ko nguur gu bees ñëw na, ñoom seen jamono taxaw na.
Ah oui.
Wala seen palu taxaw na, ku nekk di def ak a wax la nga xamee ni.
Ñoom ñoo njëkk a tëj ñoom.
Tey boo déglu, boo toogee xoolaat la nga waxoon démb, di nga yedd sa bopp.
Ah oui.
Lu ko fi jar?
Quand même, wallaay wallaay.
Du tere nga am sa ngor ak sa dignité. Réew mi na ñii moomuñu ko, dañ ko war a teg ci yoon, doxal ko ci yoon. Li nga xamee ne mooy àq ak yelleefu ñëpp, ñu matal ko. Man sama àq ak sama yelleef du ma ci may lu toll na tarfatal ay ni kenn. Comme aussi li sama devoir ci état bi, naa ko jéem a matal ci réew mi.
Important.
Loolu mooy lépp li nga xam ne la ñuy xaar ci citoyen.
Absolument.
Mais daal booy wax ci waxu presse bi, li mu ci indi moo di presse toll na situation ba nga xam ne soxla nañu suqali ko. Te gis nga presse bi ak réew mi ci yem. Léeg-léeg boo dégloo nit ñi da ngay tiit ci avenir du Sénégal, mais réew mi suqali ko, Mohamed, dara jafewu fi, lu yomb la.
Quand même.
Non, il faut que aussi, gis nga, pour ni que gars yi dañoo tëlee wala amuñu bunt rek.
Et même ñu comme Oui, nit ñu koy nattale, oui.
ñu foog ñu bëgg di que yàqu na Réew mi yàqu na, que nit ñi dañoo war a gàddu dem yalwaani. Non, réew mi tolluwul foofu.
Mais perception boobu la Sénégalais yi ama.
Non, Non, xamul tax ma ne réew mi tolluwul foofu.
que réew mi yàqu na. mais Waaw.
Man na réew mi tolluwul foofu. Ma la jox ay tegtal, parce que aussi waxtaan day am tegtal. Tey boo déggee Sénégal, seen communication bi nga xam ne moo gën a dangereux ci réew mi mooy way on est à 119 % du pays d'endettement. Que ban dañu on a une dette cachée. Ba ku ne di koy ragal. Dette cachée boobu boo ko boolee ñu ne 119 %. D'abord ma jox la benn principe. 119 % boobu ñuy tiit. Ratio boobu moo gën a néew niveau dettu France, moo gën a néew niveau dettu Amérique, moo gën a néew niveau dettu Japon ak keneen ak keneen. Ma wax la kon loolu, kon réew yi nga xam ne am nañ koom-koom ñoo leen gën a néew le niveau d'endettement. Mais niveau d'endettement, c'est artificiel. Xam nga lu tax c'est artificiel? Tey niveau ratio boobu dañ naan dañuy jël dette bi ak PIB bi. Suñu PIB, xam nga kañ lañ ko gëj a natt? 2014. 2023 def nañu li ñuy wax rebasing, mooy évaluer waat nañu PIB bi. Nguuru Macky Sall waroon na ko finaliser, officialiser ko, mu nekk ay chiffres yu bees. Boo jëloon loola Mooy koom-koom réew mi yokk na de 2014 à 2024. Ginnaaw bi, entre temps, pétrole am na fi, gaz am na fi, or bi yokk na fi, koom-koom réew mi yokk na fi ci investissement yi fi jaar ak leneen ak leneen. Kon boo jàppee 2004 lañ defoon évaluation PIB, defaat ko 2014, entre 2004 et 2014, il y avait 30 % de progression du PIB. Kon boo jàppee ni que 2014 ak 2024, muy 10 ans yi xam ne dox na fi ci diggante bi, boo ko defee lu mu gàtt gàtt dina am 30 % wala 40 % de progression du PIB. Kooku boo ko rapporté au ratio de la dette, tu es à 60 % du niveau d'endettement, tu as la capacité de t'endetter. Mais tey lan mooy problème mu gouvernement Ousmane Sonko? Mooy tey nee nañ seen chiffres yi fi amoon dafa faux. Kon tey boo dikkee indi à la communauté internationale benn rebasing un peu bi ñu la est-ce que ce chiffre yi wóor na? Loolu lañ njëkk laaj, parce que yaa di ce chiffre dafa faux.
Absolument.
Te gis nga niveau d'endettement boobu, Sénégal dafa xam dafa am lu fi xewoon démb ak barki démb. Damay parce que damay nett la nga xam dama ko fekkee. 2018, décembre 2018, dañu def groupe consultatif ak ay eurobond ak temps yooyu Amadou Ba moo nekkoon ministre des finances. Am déet? Yaa ngi koy fàttali.
Waaw.
Ñu dikkoon Sénégal def benn eurobond ba xam ne dafa leb sur 30 ans. Sénégal rek moo nekkoon réew bi nga xam ne en Afrique du Sud du Sahara moo fi amoon capacité boobu.
Mettre nañ ko loolu waaye.
Di def taux yi nga xam ne ni taux yu inférieur à toute la sous-région. Ñun Côte d'Ivoire ñoo ko gënoon ay taux. Dañ daan dem sur le marché Côte d'Ivoire ñëw kalew suñu ginnaaw pour bëgg am li Sénégal am.
Absolument.
Ci lañu lefoon ay endettement de 30 sur 30 ans. Xam nga la moo nekkoon sabab boobu? Dañ doon li ñuy wax reprofiler la dette, mooy da ngay leb sur 30 ans, jënd dette bi nga xam ne da nga ko war a fay ci at yu néew. Su ko defee day teggi sa charge de la dette. Loolu moom la ñu defoon, leb sur 30 ans. Xam nga lan moo nekkoon sabab bi? Bi ñu paree ci loolu,